Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil. Au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu: 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw. Asalaamaaleykum internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax rek ngeen dal ak jàmm ci sunu chaîne YouTube. Ñëwati nañ ci beneen histoire, mais bi partie 2 histoire bi nu defoon keroog la ci Stéphanie ak Ezekiel. Pour ñi ko setaanul woon, maa ngi leen di ñaan ngeen dem setaani ko, ndax boo leen ko setaanul doo leen mën a comprendre vrai sens histoire bi. Donc nag képp ki nga xamante ni setaanoo woon partie 1 bi, duggal ci chaîne bi nga recherché ko, daa ko gis. Boo xoolee image yi rek daa gis partie 1 bi, nga seetaan ko. Boo paree nga mën a ñëw seetaan partie 2 bi. Pour nag ñi seetaan partie 2 bi ba pare, mën na ñëw ñu démarrer. Ginnaaw bi Ezekiel jooyee jooy yu méttee métti métti ba Stéphanie taxaw foofu doon wax ak moom te di ko yuuxu, Ezekiel nag dafa décidé woon jël xaalisam bi yépp jàppale ko famille yépp yi nga xamante ni defoon na leen lu metti ba loolu yàq seen àdduna. Waaye si la ko wax Stéphanie, Stéphanie ni ko nag soxlawuma loolu, du problème bu am xaalis lan koy régler. Li ngay def ñaaw na ba pare te def nga ko ba pare. Donc lenn rek laa bëgg mooy ngay yeewu chaque jour di am culpabilité, loolu di metti sa xol, ngay xalaat ni yàq nga ay dundu jàmbur. Mu ni ko nag mettit boobu noonu laa bëgg nga koy yëg ba même boo taxawee ci kanamu benn seetu, boo xoolee sa bopp sax daa am culpabilité bu rëy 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 sax. Mu ni ko nag loolu laa bëgg nga def ko. Mu ni ko boo bañee nag ma yàq sa àdduna, xaalis yi nga am, oto yi nga am, kër yi nga am yu baax yépp ma yàq ko, li ma la wax nii fexeel ba nanga ko def. Ezekiel nag si la tiiti ba munu sax bouger fi mu taxaw, noonu la taxaw di xool Stéphanie, munu ko sax tontu. Waaye Ezekiel foofu nag la réaliser que ni àddunaam mi ngi waaj a yàqu, ndax depuis ba mu taxee Stéphanie, lépp lu metti li muy dund ci këram, xam na ni léegi nag dina commencer dund lu gën a metti loolu, ndax di yeewu chaque jour di xalaat wala di gis yi nga xamante ni dangay xam ni ñii seen dund yàqu, yow yaa ko yàq, loolu dee sax a ko gën. Waaye yàggul dara Stéphanie jege ko ni ko nag li ma la wax daa ko def wala doo ko def, tontu ma. Si la ko Ezekiel tontuwee nag ni ko dinaa respecté li nga wax te dinaa ko def. Noonu nag la Stéphanie jógee dem yoonam. Waaye kii di Ezekiel, affaire yi mënul fexe ba génn ci boppam, mu jaaxle lool, yere veeru sàngaram di naan. Instant boobu nag mi ngi am culpabilité lu bari bari bari, mënatu ko def, ndax mi ngi xalaat lan la war a def. Mi ngi seet ay solution ba xam dafa war a débarrasser wu ci Ezekiel mi, mais bu xalaatee loolu dina ni bis bu fi defaatee beneen juumte wala leneen li nga xamante ni après mën na ko indil beneen problème. Loolu moo tax mu changer avis. Mais aussi mi ngi xalaat ba xam dafa war a respecter li nga xamante ni moom la ko Ezekiel wax pour mu mën a changer àddunaam. Waaye ay fan lañ ci teg, Stéphanie gis ni Ezekiel changé wul benn yoon, lim ko waxoon defu ko. Si la Stéphanie jëlee décision di fouiller ordinateur am, jël ay information bi nga xamante ni da ko daan nëbb, di ko partager ay concurrent wam, teg si di leen xamal yi nga xamante ni kii di Ezekiel mi ngi koy def. Ba pare aussi jël ay vidéo ak ay photo, ay affaire yu bare yi nga xamante ni Ezekiel mi ngi ko doon nëbb, partager ko, ñëpp jot ko. Yàggul dara Ezekiel dem liggéeyi, waaye ba mu duggee ci entreprise bi gis ni chiffre mi yëpp a ngi wàcc. Ezekiel commencé perte ay contrat. Xaritam yi nga xamante ni ñoom la daan nekkal ci liggéey bi ci entreprise bi woowatun ko. Ezekiel maanaam lépp li nga xamante ni yoroon na ko ci fortune, ci xaalis, mi ngi koy commencé perte nànk-nànk. Dem na sax ba famille wam Woowatuñ ko téléphone. Ñoom tamit ba nu yégee mbir mi dañ ko bàyyi. Stéphanie nag chaque jour day jàpp Ezekiel ci biir kër gi, di ko kukkali, di ko reetaan, ndax daanu bi nga xamante ni daanu na ko, perte na alalam yëpp. Waaye kii nii di Ezekiel moom nag mi ngi toog, waaye di triste lool, di yaakaar jour dina jot Stéphanie mën ko baal. Waaye nag lépp li nga xamante ni mi ngi ko daan def yokkoon na ko, maanaam day toog ci kër gi di liggéey li nga xamante ni daawu ko def, mais léegi day toog ci kër gi yore ordinateur am di liggéey pour mën a amaat lépp li nga xamante ni perte na ko. Waaye toujours même chose, moom daal li mu xas ba perte instant bi gëmuñu ni mën na ci delluwaat. Waaye ci la commencé di naan sàngara rek di dem. Benn jour Ezekiel ci la jëlee décision jaay ay këram yi nga xamante ni moom la yore woon te dëkku ci, ay kër yoo xam ni kër luxe la, ay auto de luxe, ay montre de luxe, maanaam matériel am yépp yi mu yore woon yoo xamante ni mënoon na ko jaay am ci xaalis bu bari. Yooyu yëpp mu commencé di leen jaay, di dem ci kër yi nga xamante ni ñoom la defoon métit yooyu noonu, temps bi nga xamante ni moom la tolloon ci diggu dooleem di toroxal doomu aadama yi, mu delluwaat ci kër yooyu, ku ci nekk di jéem a faj say soxla. Dëkkee aussi di liggéey liggéey bu méttee métti métti pour rek amaat xaalis yëpp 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 yi nga xamante ni moom la pertoon ba mën a récupérer waat entreprise am. Ba Ezekiel ñibbisee nag ci kër gi, moom ak Stéphanie ci lañu jàkkaarloo, waaye daf ko wax ni ko: "Yow de yaa ngi nekk di wër di dugg fu nekk, man leer na ma rek li nga daan def yaa ngi ci ba léegi." Kii nag di Stéphanie ba léegi mënul fexe ba remarquer changement bi nga xamante ni Ezekiel def na ko, parce que Ezekiel depuis ba mu perte alalam yépp dafa changé, dafa sax jeex, amatul yaram. Lépp li ko waral mooy changement woon bii te mu changé ba pare tamit di gën di liggéey, di gën di concentré wu ci boppam ak nit ñi. Ezekiel pour mu gëm ko dina metti lool, ndax moom heure bu ko xoolee rek day yaakaar ni dafa am lu muy planifier ci suuf moo tax mu changé changement woom bu gaaw bi. Waaye lu mu xamul woon mooy que Ezekiel dafa changé définitivement. Benn jour Ezekiel yeewu ci néegam, néeg bi nga xamante ni benn chambre la bi mu luwe woon. Chambre bi ku ko xool xam ni chambre occasion la, wuuteeg ak néeg yi nga xamante ni moom la daan fanaan ci këram yi nga xamante ni dafa luxoon. Moom nag mi ngi jeex, waaye day xool boppam ci seetu bi, xam ni carrément Ezekiel bi mu nekkoon ak bi léegi yamatul. Mu am culpabilité bu mag a mag a mag a mag. Jour boobu nag ci la décidé sangu, sol ay yéreem, ndax jour boobu mi ngi tombeloon seen contrat bi jour bi muy jeex, maanaam mariage bi mu defoon ak Stéphanie te xaalis laloon ko moom ak xaritam bi. Jour boobu noonu la waroon jeex parce que un an yi mat na. Noonu nag la sangoo jubali fi nga xamante ni moom ak kii nii di Stéphanie foofu lañu war a tase pour def divorce bi. Waaye ba nu ñëwee rek, Stéphanie nangu ko nuyu, nangu ko sax jege, am na quelque distance, waaye nu mu taxawee noonu si la ko Ezekiel xoolee ci bët, waxtaan ak moom, nuyu ko, waaye tamit yëkkati benn feuille bi nga xamante ni da ko indaale woon, wan ko kii di Stéphanie, ni ko nag: "Xam naa sama changement gëmoo ko, waaye feuille bi tama lay wan tey mooy xaalis yi nga xamante ni moom laa récolté ba fayee ko boroom." Mu ni nag: "Ñépp ñi ma leboon delloo naa leen seen xaalis, ñépp ñi nga xamante ni aussi defoon naa leen lu metti, nangu woon naa seen kër wala seen boutique, ñoom ñëpp delloo naa leen li nu moom." Mu ni ko nag: "Loolu tey tax na xaalis bi ma amoon ma perte lépp. Bañ naa ko sax ci benn néeg laay loué te foofu laa dëkk léegi am na 3 mois." Mu ni ko nag: "Effort yi yëpp tamay def, xam naa ni gisoo ko, waaye lépp lu ma mën a def pour baax instant bi maa ngi koy def."
Waaye mu tegal ko si nag ni ko: xam naa ne nag daani instant bi dama ñëw pour baalu la. Man rus naa sax pour taxaw sa kanam di la wax nga baal ma, ndax li ma def metti na lool. Mais lenn rek laa bëgg nga xam, mooy li ma def metti na ma lool, am naa culpabilité bi. Bu démb doon tey duma ko def. Waaye Ezekiel li muy wax yépp, rangooñ yi ñi ngi tuuru. Mu tegal ko si nag ni ko: depuis ba ma ñàkkee li ma amoon yëpp yëpp yëpp, jour boobu ba léegi si laa changé, nekk beneen nit. Lépp li nga xamante ni léegi maa ngi koy def day doon si li nga xamante ni lu may jëmale kanam la wala loo xamante ni lu baax, waaye defatuma dara loo xamante ni day lor doomu aadama. Noonu nag la jëlee papier bi jox ko Stéphanie. Stéphanie jël ko, xool ligne par ligne, lire phrase par phrase. Si la gisee ni li ko Ezekiel doon wax yépp loolu moo am. Si la ko waxee ni ko: mais yow jaay nga li nga amoon yépp. Ezekiel si la ko tontuwee ni ko: li ma jaay, xam naa dafa nekkul sama xaalis, parce que man léegi jàppeewuma ko sama xaalis, ndax maa ngi ko amee si ay fen, si ay naxaate ak si nekk di nangu alalu jàmbur. Waaye tey xaalis boobu yépp delloowaat naa ko fi mu jóge woon. Stéphanie tontu ko ni ko: mais léegi yow lan ngay def kon pour dund? Si la ko Ezekiel tontuwee ni ko: ah, Yàlla baax na, léegi moom wutal sama bopp ba pare wut ko si jub, léegi loolu daal laa fas yéene. Mu tegal ko si nag ni ko: lenn nag bëgg naa ko, mooy nga jéggal ma. Waaw, bëgg naa ko lool nga jéggal ma, te bu nu mënee sax continuer di gisante dina baax lool. Si la ko Stéphanie nag tontuwee ni ko: yaakaaruma ni naa la mën a jéggal. Mën naa jéem, mais yaakaaruma li ma def sama àdduna dinaa la ko mën a jéggal, même sax su fekkee yaa ngi changé. Ezekiel nag ni ko: man de lenn nag laa bëgg, mooy man ak yow ñu dem benn resto, ñu naani ji café. Xanaa loolu sax mën na tax ñu gën a waxtaanaat. Si la ko Stéphanie tontuwee ni ko: bëgg naa dem, bëgguma dem, parce que yow ba léegi wóolooguma la, mais naa forcé rek ñu dem. Noonu nag lañ doxee génn. Mujj ñu def divorce bi, waaye tamit waxuñu ba léegi que ñoom ñaar dañuy continuer di génn. Waaw, ku si nekk mi ngi këram, ku si nekk mi ngi dund vie wam, waaye de temps en temps ñoom ñaar si lañu commencé di gisante, di ànd, di def ay balade, di dox si mbedd yi comme couple normal yi. Ezekiel commencé waat di liggéey liggéeyam, di taaba taaba nànk-nànk, nekk ci li mu nekkoon pour amaat alal bi mu amoon. Stéphanie commencé di am ay sentiment ci kii nii di Ezekiel, ndax gis na ni léegi Ezekiel changé na, te li mu doon dute ci moom yëpp amatul. Loolu nag moo tax ñoom ñaar ñi ngi continuer di gisante, di dem ay resto, di waxtaan, ku ci nekk di partager li nga dund ci sa journée. Ñoom ñaar noonu la nekkee di continuer di gisante chaque jour, di ànd fu ne, di dem fu ne. Ezekiel sax des fois mu yóbbu ko resto bi nga xamante ni moom bu fekkoon jamono bi muy am xaalis la du fa dem, ay resto yi nga xamante ni du cinq étoiles dafay dem léegi nekk faak Stéphanie. Stéphanie nag loolu gën a dalal xelam, mu xam ni Ezekiel changé na, ndax ki nga xamante ni dafa riche woon, jëloon àdduna bi tekk fu mu àggul, amoon doole, daan toroxal nit ñi, daan dem ci ay hôtel de luxe, ay restaurant de luxe, mooy dugg léegi ci ay restaurant yi nga xamante ni siwuñu sax di fa lekk. Moom nag simplicité boobu noonu daf ko jaaxaloon lool, waaye Ezekiel ci la ko proposé pour mu dem ci docteur bi, ñu defal ko ay traitement, ndax yaram bi am na nenn nu muy mel ni nga xamante ni am na yu ci nekk. Temps bi nga xamante ni dafa daan nekk di yelawaan ci mbedd bi, amoon na ay tache ak ay affaires yi nga xamante ni foofu la ko jëlee. Yooyu nag Ezekiel ci la ko conseillé pour mu dem ci benn docteur, ñu xoolal ko ko, ñu defal ko ay traitement ak des fois xet bi nga xamante ni mën na koy àndal. Noonu nag la gisee benn docteur, ci la ko proposé ay produits yu baax.
Yi nga xamante ni bu ko utiliser ak ay savon, dina mën a raxas lépp li nga xamante ni mi ngi ci yaramam. Ginnaaw nag bi Stéphanie demee jël produit yi nga xamante ni moom la ko docteur bi wax, ci la changé ba faw. Stéphanie commencé di xeeñ lu neex ba pare yi nekkoon ci yaram bi yépp dañ. Ci la Ezekiel nag xamee ni léegi jot na pour mu wax ko li nekk ci moom. Bien vrai que ñoom ñaar instant bi ñi ngi ci buum ba léegi, parce que sëyoon nañu gannaaw ba nu defee pari bi, maanaam kaaw bi nga xamante ni Ezekiel defoon na ko ak xaritam ba moom ak Stéphanie sëy. Sëy boobu noonu, ñoom ñaar dañu jàpp ni loolu du woon seen mbëggeel, dañ ko defoon noonu rek pour xaalis. Waaye nag ci la décidé ñu def beneen mariage bi nga xamante ni day doon li nga xamante ni seen bëgg-bëgg la. Ci la nag Ezekiel wutee bague, ñëw benn jour proposé que kii di Stéphanie pour mu sëy ak moom. Ci la Stéphanie d'accord, ñoom ñaar ñu préparé mariage, mariage bu riche, mariage bi nga xamante ni bëri woon na ay invité, ñëpp wuy si woon leen. Ñoom ñaar si lañu nekkee ay jëkkër ak jabar ba faw. Ezekiel changé, doon beneen nit, amaat entreprise, nekk si di liggéey ba li nga xamante ni mooy alal bi mu amoon dellu si waat si moom. Waaye cette fois-ci du illégalement mais légalement. Noonu nag lay former ay entrepreneur ñu bari ñi nga xamante ni jaar nañ ci moom, doon nañu ay millionnaire. Benn jour ci la Stéphanie ñëwee annoncé Ezekiel ni ko dafa toll ci diggante, maanaam dafa ëmb. Ezekiel kontaan lool ba dik ko ni ko dinaa nekk papa bi gën ci papa yi. Mu ni ko gannaaw nag bi nga fi ñàkkee sa doom bi jour bi sa papa génnee àdduna, tey xale bi dinaa ko protéger, protéger la, nekk papa bi gën ci papa yi. Noonu nag yàggul dara ba jour bi nga xamante ni Stéphanie jour boobu lay wasin, ñu am doom ju jigéen. Waaye ñu kontaanoon loolu ñoom ñaar, ndax seen mbëggeel bi dëggu na léegi. Bépp yàqu-yàqu bi nga xamante ni am na ci àdduna bi, mën nañ ko réparer, waaye dafa laaj patience, laaj na ay années. Mën nañ ko réparer ci ay semaines wala ci ay mois, mais des fois mën nga am patience, ay années ci kanam nga koy réparer. Ñu xam ni rek nit mën na changer, nit dina bon, di def yu bon wala di toroxal nit ñi wala di def li nga xamante ni kenn bëggu ko, mais jour mën na jot mu changer. Lenn nag laa leen di ñaan, ndax histoire bi jeex na, mooy ñu dugg ci commentaire yi, ñu mayal ma ay cœur yu rouge Ezekiel, moom mi nga xamante ni gannaaw li mu traversé nii yépp, changé na, doon nit ku baax ba pare di bégal ki nga xamante ni mooy Stéphanie. Bu leen fàtte abonné, ngeen activer cloche de notification bi, ndax loolu dina tax bu ma dugalaatee histoire bu bees, YouTube ci boppam moo leen di yëgal ni dugal naa vidéo, te boobaa daa leen bokk ci ñi koy njëkk seetaan. Bu fekkee nag am ngeen beneen jàngat bi ngeen mën a joxe ci histoire bi, maa ngi leen di ñaan ñu dugg ci commentaire yi, ñun ñëpp ñu waxtaanee ko foofu. Ma leen di jox dig daje ba beneen vidéo, incha Allah.